Ak actualité, gis nañ ne nag def na tollé ci réseaux sociaux yëpp. Foo tourné nag, muy TikTok, Facebook, Instagram, fépp ñu ngi koy waxtaanee. Mu jëm ci Haute Cour de justice bi tey ci Assemblée nationale, mise en examen bu juróomi ministre yooyu woon nga xamante ne nag ñoom ñu ngi leen di toppee ci wàllub détournement de deniers publics. Bokk na ca ki nga xamante ne moom moo di Mansour Faye, Sophie Gladima, Aïssatou, ki nga xamante ne moo di Salamata Diop, ñu gën ko xamee ci turu Ndeye Saly Diop, Ismaïla Madior Fall ak ki nga xamante ne moo di Moustapha Diop. Ñoom nag bokk nañ ci ñi nga xamante ne la ñuy daal di rek toppee ci wàllu force fonds Covid 19 gi. Ci noonu nag, Haute Cour de justice, Mansour Faye nag moom ñu ngi koy toppee détournement lu toll ci 2 milliards ak lu tekk ci sunu ay koppar. Bokk na ci li gën a fës également ci biir internet bi ñu daal di koy nemmeeku. Mais également ci biir Assemblée nationale bi, gis nañ nag député bi di Rokhaya Diallo, moom tam yéen a yàbbi un peu ci li nga xamante ne peut-être nee na ci biir force Covid 19 bi ñu ngi wax lu jëm ci wàllu détournement, waaye nag mbiru li lee di Sweet Beauté kenn waru ko fàtte. Ñu teewlu ko ci et puis revenir sur le plateau.
Man de, yal nañu Yàlla musal ci 15e législature bi, 15e législature bi nga xamante ni radier, summi malaanu kiirlaay, accusation Haute Cour de justice kese, beneen liggéey amu fi. Loolu su jàllee, mes chers collègues, lii yépp nag gouvernement bi nëbb seeni télé moo leen yóbbee ci lii. Lii yépp nag bëgg a salteel liggéey président de la République Macky Sall ci 12 ans yu mu def ci pouvoir bi, mu def liggéey bu am solo ci biir Sénégal. Chaque jour accusation, accusation jamais prouvée. Lii de gëm naa ni gàcce la ci biir réew mi. Lii moo indi ñu jël Farba Ngom, taxañ ko, yóbbu ko ci biir prison sans preuve, dugal ko ba pare nekk di wër ay preuve. Jël nag rakkam Demba Ngom, dugal ko aussi ci biir prison. Démb la Birane Ngom ak Ismaïla Ngom la ñu demoon, ñoom tamit ñu renvoyé leen ba le 19 ñu war a delluwaat. Lii nag mooy l'effaceur taxawoon na fi, mu ne moom day effacer rek, moom tamit daa bëgg a effacer famille Ngom. Seen yaay nag ndeysaan, Yàlla mayu ko sax doom bu jigéen, mu am 82 ans, mu nekk mag fragile, nga bëgg a jël njabootam yépp dugal leen ci biir prison bi. Loolu de gëm naa ne wax dëgg Yàlla, ku am xol sax am na li nga xamante ni waroo koo def. Te du benn nag preuve bu ñu teg ci table jusqu'à preuve du contraire. Bu génnee benn preuve bii moo tax ñu jël leen di leen dugal ci prison. Su dee am na preuve, na kenn ci yéen taxaw fii won ma preuve bii mooy bii.
Mu ngi noonu, moom nag yooyee kàddu daal daal di yëkkati ci li nga xamante ne moom moo de ci Assemblée nationale bi. Yeneen itam bokk nañ ci wàllu détournement de deniers publics, ñu ciy tudd bu baax. Xam ngeen fan yi ki li di doomu président Macky Sall bi di Amadou Sall, di ci tudd également ki nga xamante ne moom moo di doomu Amadou Ba, mais aussi le chanteur du peuple. Waaye nag ñii naan daw na, ñii naan dafa génn réew mi, demul fenn. Loolu nag loolu la ñu daal di nemmeeku ci biir réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci wax. Ñu gis itam benn post boo xamante ne génnee nañ ko ni dafay taxaw def conférence de presse, moom Wally Seck, ñu koy xaarandi ci wàllu woowu. Alors beneen actualité aussi tey moom la ñu daal di xëyee, bokk na ci tiis wi xew foofee nga xamante ne moom moo di ci Ngor, muy affaissement bu benn immeuble R+5 la boo xamante ne nag lañ ca nemmeeku moom moo di benn pàcc bi moo daal di waddu. Am na ñetti victimes yi nekkoon ci biir, kenn ki génnee nañ ko, mu desoon ñaari. Loolu itam gis nañ ko tey, ñëpp dañ daanaka moom la ñu xëyee ci biir TikTok, moom la ñu xëyee également ci seen page yi, ci seen statut WhatsApp yi, moom la ñu xëyee tey nag doon ci wax. Mais également mu ngi noonu ci image yi ñu seetaan ko, mais également dégluwaale un peu ki nga xamante ne moom moo di chef de quartier bi.
Immeuble bi daanu na de, daanu na de. Allahu akbar! Fi la xewee, Oh, tey moom dañu xëy rek gaan immeuble bi jékki-jékki rek na mbap daanu nii comme ça. Li metti na trop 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 trop. Ngor la xewee, station Ngor, mooy immeuble bu nekk foofu bi ñuy wax utile, après Orca, après EDK bi, EDK. Xala jël kër, chargé ko, chargé, chargé, chargé ba mu fees del. Lii la bëgg koppar moo ko andi, di sacrifier doomu jàmbur yi nii pour rien quoi, ndax la ay koppar. Xoolal accident bi nii rek, xoolal lii, lii dafa ñaaw. Ah, bâtiment bi dafa wàcc te am na ay nit yu nekkoon ci biir bâtiment bi.
Alors ñoo ko gisandoo, bokk na ci également ñeneen ci ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci boobu boor boobu. Jàpp nañ ne ki nga xamante ne moom moo di borom kër googee dafa leen sacrifier, muy ay habitants. Ñu teewlu leen et puis revenir.
Xam naa ne gas bi ñu gas moo tax immeuble bi wàcc.
Gas bi ñu gas ci ginnaaw.
Ci ginnaaw moo tax wàcc, parce que terrain vide la woon, borom dafa doon defar terrain bi. Donc léegi nag gas bi ñu gas moo tax bi muy wàcc. Bi muy wàcc nag fekk na ma fi, parce que bi muy wàcc au moins jël na minimum 30 minutes, parce que commencé na, man si li ma fekkee, ça fait 30 minutes affaire bi mu ngi wàcc ndànk di wàcc ndànk, ñuy sauver parce que ñi nekk si biir, sauver leen ba il paraît que desoon na ñetti personnes. Ñetti personnes yooyu nag, sànq bi affaire bi daanoo, xool nañ kenn ki si biir, ñu ngi koy dégg mu ngi wax, kooku sauvé nañ ko, mais nee na des na yeneen ñaari personnes. Ñaari personnes yooyu nag man mënu ma si wax dara, parce que ñi koy seet ñoom ñoo la mun a wax ndax génn na wala ndax génnul, mais on est là.
Heure la am?
Donc disons mun naa wax ne vers 9 heures, 9 heures, 9 heures et quelques, presque 8 heures et quelques, 9 heures, parce que man bi may génn pour dem entraîner ji, il faisait 9 heures.
Merci.
Yow, comme yow sa place bi nii si fond bi la nekk, balaa ñu koy laal doo woo menuisier soudeur mu ñëw mu dindil la si kaw noonu pour bu ñuy mabal mur bi mu bañ a laal sa bagage. Ma ne loolu dafa temp temp nii, mun ngeen ma may ba suba, mun ngeen ma may ba suba, may ñu ma nag. Après nag affaire yi nii la ñëwee. Ñun nag tey ci suba bi ma xëyee encore ma gis utile bi mooy supermarché bi, seen vitre bi commencé nag mais nii lu ñu teg lu diis muy kii noonu, ma xam ne lii wóorul. Ci lañ commencé nag di génnee bagage yi. Ñun ni ñuy génnee bagage yi ak immeuble bi nu mu mbabbee benn la, mais heureusement kenn nekk fa woon. Ñun noonu lañ doon dawee, clients yi doon jënd si ci man, ñoom ñoo ma doon jàppale di yóbbu bagage yi.
Ñu ngi ñuy xamal tamit am na si ñett ñoo xamante ni des nañ ci, xam ngeen ñoo.
Non, man moom loolu moo wóoru ma. Sànq nii laajte naa parce que dañ ma ne woon benn moo doon yuuxu noonu ci beneen côté bi noonu te sauvé nañ ko. Man benn lañ ma wax, mais xaw ma na ndax ñett la wala quelques combien de personnes.
Mais quand même avant immeuble bi di daanu, est-ce que am nañu ci jot sauvé quand même?
Waaw, am na ñu bëre, ñu bëre ñu fa nekkoon yëpp dañ leen woo, ñu ne leen pour ñu génn.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo nag, muy effondrement bi nga xamante ne daal dina am foofee ca Ngor tey jii ci suba, empêché woon na également embouteillage bi, nit yi dem dikk, ndax nag mbir yi dafa xawoon jaaxal nit ñi bu baax a baax. C'était vraiment step, c'était loo xamante ne nag vraiment lu yéeme la, ñu daal di koy gis, nit ñi filmer ko, mu nekkoon lu doy waar. Alors leneen itam gis nañ ci mu daal di fës lool, muy Tabaski 2025. Xam ngeen ne conseil interministériel amaloon nañ ko ci, wax nañ nag li ñu bëgg importer ci mouton 230 000 la, loolu lañ xam ne déggoon itam. Jàpp nañ ne dañuy njort boo moyu moo am invendu. Gis nañ tam Ziguinchor, ñoom nee nañ ñoom 25 000 têtes la ñu soxla. Loolu nag la ñu daal di nemmeeku ginnaaw CRD bi fi amoon. Loolu yëpp day dem ci wàccaayu Tabaski bi. Alors ca Grand Yoff également, benn tailleur la ñu ne moom moo daal di siif benn xale bu am 8 ans. Mbir yi yéeme yoo loolu. Commissariat arrondissement bu Grand Yoff moo daal di déféré nag ki nga xamante ne moom moo di tailleur boobu di M Diack. Ñu koy toppee nag ci viol ak pédophilie ci ñaari fillette yoo xamante ne 8 at rek lañ am, maanaam 8 ans. Loolu nag mu ngi xewee ci ab terrasse ci benn immeuble boo xamante ne nag foofu ca Grand Yoff la daal di nekkee, daal di leen jox li leen di xaalis, neexale leen ko. Ah, way jur yi nag, yar leen seen doom yi, yar leen seen doom yi, yar baax na loolu, ndax may la xaalis ne la kaay ma may la xaalis, nga ñëw bëgg xaalis ba mel ni man, soo demee ñu def la naka sudul noonu, loolu itam day yéeme. Loolu la ñu nemmeeku ci kawu viol bi nga xamante ne moom la ñuy toppee tailleur boobu foofu ca Grand Yoff. Alors mu ngi noonu, mu nekkoon nag li nga xamante ne bokk na ci li gën a fës aussi. Ñu daal di revenir un peu ci actualité bi, moom moo di wàllu football but, muy footballu géej.
Footballu plage, Sénégal nag qualifié na ci finale yi, daal di gagné tey ji Italie, dóor na ko nag ci 4 bal ci 3, daal di dem nag ci fi nga xamante ne moom moo di rek ci finale bi. Premier but bi, ki ko dugal moo di Mamour Diagne, deuxième bi def doublé moom itamit daal di koy amal. Loolu daal lañ nemmeeku, mu nekk nag félicitation sunu gaynde yi. Coupe bi la ñu soxla, coupe du monde bi, ngeen indil ñu ko fii ci.